Salaam sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag seen une de l'actualité bi ko bi ci gën a fës mooy seen opposition bi rek. Yéen daal mbokk yi, Sénégal doy na waar. Man bi ma gisee Khalifa Sall, Omar Sarr ak Abdou Mbow, surtout ñett ñooñu, Anta moom gone la goo xam ne moom moo raw paa yi fi nekkoon, waaye moom ñëwaguma ci moom. Damay ñëw ci ñett ñi. Nee nañ dañoo def benn genre front de la défense de la République, FDR. Man de MDR laay wax sax, mort de rire. Yéen ñett ñooñu noonu, Khalifa Sall, Abdou Mbow ak Omar Sarr, xam nga lan moo leen caractérisé? Mooy le système. Bu ngeen xoolee, Khalifa Sall moom c'est le Parti socialiste, Omar Sarr libéral, Abdou Mbow c'est un libéral. Maanaam PDS ak PS ñoo dajaloo waat ne dañoo bëgg, dañoo soxlawaat réew mi. Ñoom ñi nga xam ne 60 ans ñu ngi essayé te mënta baax. 60 ans jox leen ma, ñu jox leen 60 ans ngeen di essayé, mënul baax. Yéen a ñëwaat ne nañ leen joxaat ndax Diomaye ak Sonko mënuñu. Waaye xanaa yabaate ngeen. Yéen ñu ngi leen jox kër, maanaam ñu ngi leen jox entreprise, ngeen daa leen entreprise ba jox ko ay nit, nit ñi war a defar entreprise ba redressé ko. Ñu redressé pare guñ, nga ne joxaat leen, ñu mënu leen. Vous prenez les Sénégalais pour des enfants. Yéen Sénégalais, vous les prenez pour des bambins vraiment, parce que li yabaate weesuwul ak système de pillage bi ngeen fi tegoon. Te c'est l'occasion de dire que bu ngeen demee, dem leen ngeen lire journal Libération. Donc c'est l'occasion de dire que bu ngeen liiree Libération online tey, parution bi, seen loxo day dar seen gémmiñ. Pendant de 2000 à 2019 lañ la wax, de 2000 à 2019, ICS daaw doon verser état Sénégal redevance. Amel na état Sénégal plus de 120 000 milliards. Kan moo fi nekkoon de 2000 à 2019? Du Diomaye ak Sonko de, c'était entre Abdoulaye Wade et Macky Sall. Ñoom ñoo wëlbatikuwaat ne leen joxaat. Ñoom ñoo wëlbatikuwaat ne Diomaye ak Sonko mënuñu, ci ñoo xam ne dañoo ñëw di redresser. Vraiment yéen da ngeen yàpp Sénégalais yi, vraiment ñu yàpp Sénégalais yi ngeen. Beneen bi ci topp nag mooy Farba Ngom. Pôle judiciaire financier jeudi la koy woo. Yéen ñi ma doon laaj waa Farba moom fu gaa yi mujjee gàllaaju Farba bi baax. Non, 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 dadi rek dangeen a tàmmul justice boo xam daa libre. Nguuru Diomaye ak Sonko, la justice est libre, kenn du teg pression magistrat yi, dañuy liggéey normal. Moo tax gis ngeen Farba Ngom jeudi lañ koy woo. Waaye nee nañ non seulement dinañ woo Farba Ngom, mais am na homme d'affaires yu bari yoo xam ne ak ay hauts fonctionnaires yoo xam ne danañ leen convoqué. Farba Ngom nag nee woon na man duma daanu man kese. Nee na man ñàkk ma fay rek, su may daanu duma daanu man kese, su may daanu dina yóbbaale ñu bari. Ma ne la yóbbaale ñépp, képp koo xam ne danga nekkoon ci système bi daal, njuuj njaaj bi, voilà, il faut aller à la guillotine. Waaw, demal rek yoon def liggéeyam. Voilà. Beneen bi topp nag mooy journaux yi nga xam ne comme Walfadjri nee na silence on licencie, maanaam nee na ñooru Diomaye Sonko bi ñu ñëwee ba léegi dañuy dàqaat rek. Xam nga lii mooy waxu naaféq ak waxu jaxase. Bu ngeen xoolee lan moo màndargaalu nguuru Macky Sall, mooy ay recrutement abusif, maanaam ay nit ñoo xam ne dañ leen di recruter ci place yoo xam ne sax amuñu niveau ba amuñu xam-xam bi, mais ay recrutement politique la. Ñooñu nag bu nguur gu bees ñëwee, nguur gu sérieux, mais du leen dàq, amuñu luñ fay def. Boo jëlee structure boo xam ne 1000 personnes nga soxla, personnel boo xam ne 1000 nga soxla, 1000 nit, nit ki ñëw recruter 3000, yow boo ñëwee da ngay continuer ak 3000 yooyu, da nga leen di dàq. Noonu la demee dans beaucoup de structures, noonu la demee. Ñu naan silence on licencie. Ci ay caaxaan képp ngeen nekk. Sama gars yi, lii moo doon seen matinale de l'actualité. Balaa maa tëj nag, ki ñu naan Daba Sëy, jëkkër ji bu jëkkër ji naan xaw ma Mor Mané Diop, jëkkër ji daal actuellement mu ngi garde à vue parce que Daba Sëy daa dem def prestation ba pare, way ba pare, gars yi ne ko way bi dafa gàtt, xaw ma way bi neexul, genre di ko jéem a intimider. Jëkkër ji génne fetal. Léegi nag nee nañ fetal boobu jëkkër ji génne amul permis de port d'arme, moo tax ñu garde à vue ko. Donc yàlla na ci génn ci jàmm, mais xam naa ne le mari de Daba Sey moom, il protège sa femme. Voilà, kuy doon protéger jabaram la quoi, ba lii fekk ko ci. Donc sama gars yi, yàlla na ko yàlla génne ci xat-xat bi ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Wa rahmatullah, sama mbokki patriote yi, maa leen di bëgg bu baax te di leen saare, di leen ñaanal jàmm ju yaatu te di ko sàkku ci yéen. Dama bëgg rek te yàlla suñu borom tax ngeen jéem a partager vidéo bi ba kilifa yi nga xamante ne ñooy jiite réew mi gis ko, surtout nag Sa Misel. Sa Misel, ñu ngi lay tàllal loxo ci message bi ñuy jàllale, ndax xam nañ ne moom taal réew mi ci courant bu bees taq yaa ci man, yaa ci ëpp doole. Yàlla yàlla defal la jàmm, bonne continuation. Waaye dëkk bi dëkk la bu ñuy wax Caalaan, mu nekk ci île de Saloum, nekk ci commune de Bassoul. Dëkk boobu fa la Lamine Diatta sueur dëkk international dëkk. Depuis 1960 ba léegi courant mosu faa wàcc. Abdou Diouf jaar na fi, naxee mbaay. Ablaye Wade jaar na fi, naxee mbaay. Macky Sall jaar na fi, saay-saay bi, naxee mbaay. Léegi nag nguuru Bassirou Diomaye Faye, patriote yi nga xam ne ñoo bëgg réew mi ñooy dagaan te jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala tax ngeen partagé vidéo ba Sa Misel gis ko, muy Caalaan fii.
Bëgg nañ ci Yàlla tax ni ñuy taale, ndax village yi nekk ci àdduna bi moom, bu ko Yàlla suñu borom dogalee Sénégal, ñu ngi leen di taal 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 bu doy waar. Bëgg nañ nga boole ci Caalaan fii. Des na yeneen dëkk, mais Caalaan ci la ñuy wax tey. Ñu ngi leen di dagaan, yéen ñi nga xam ne yéen a jiite état bi, surtout sa misel taalkat bu mag a mag bi, courant bi. Ñu ngi lay dagaan ci lii, di la yëkkati loxo ne la des na Caalaan fii, war na am bokk ci dëkk yi am courant yi. Dëkk la boo xam ne ay jàmbaar a fa dëkk, ay séeréer ñoomin ko ñëw fa dëkk, doon ay jàmbaar, doon ay liggéeykat. Depuis 1960 ba léegi courant ba fa am taxul ñu naan courant wàcce gu fa lan ko mën a wax. Courant mosu faa wàcc. Ñu ngi leen di dagaan daal ci nguurug Bassirou Diomaye Faye gi. Bëgg nañoo yëkkati suñu loxo ciblé ne Bassirou Diomaye Faye dugal na courant Caalaan ak yeneen dëkk, danañ ko def ci yeneen dëkk yooyu. Yàlla Yàlla defal ñu ci réew mi jàmm. Sama gars yi, loolu daal dañ koo tegoon di ko signaler état bi pour ñu defal ñu ci te suñu borom tax. Dëkk la bu ñuy wax Caalaan, nekk ci île de Saloum, commune de Bassoul. Amuñu courant te sonn nañ lool ci courant, te danoo war a am courant ndax ay jàmbaar yi fàkk te dafa nekk, te état bu fi mas a jaar rek di leen nax. Am nañ yaakaar bu baax nag ci président de la République Bassirou Diomaye ak premier ministre am ak Sa Michel. Waaw, xale bi nga xamante ne moom man ci joxe courant. Yàlla Yàlla defal ñu ci jàmm. Waaye mi ngi noonu daal, ngeen partagel ma ko te jëmmi suñu borom sax subhaanahu wa taala tax, patriote yi.
Tey nag maa ngi wax ak ku ñu naan commissaire Faye. Fan yi dégg nañ la ngay génn ci rajo yi, di génn ci journaux yi di wax. Ñu ngi lay dégg, mais da nga war a xam ni Sénégal ngay waxe, génnoo fenn, yaa ngi biir Sénégal di waxe. Sa démb mi ngi fi tege, sa tay mi ngi fi tege. Te nag yow da nga war a xaar ñu waxal la sa jëf ju baax. Donc bu dee jëf nga ko, xaaral ba ñu waxal la ko. Mais c'est pas que yow yaay toog di waxal sa bopp yu baax pour lan? Loolu rek daf ñuy gën a yóbbu si yu baree bari. C'est parce que xew-xew yi fi amoon yépp, xam na ni rôle bi ñu si doon jouer ba ñu baree bari daan la cité si yu baree bari, ay naan yaa leen doon torturer, yaa leen nangam, yaa leen nangam. Loolu lépp mi ngi fi tegee. Kon sëñ bi, affaire yi jërul yàkkamti. Yow bu fekkente ni nag wi am nga si wàll rek, jàppal ni sa wàll dina ñëw. C'est pas que nga war a toog di justifier que di wane ni yaa tee lii am, yaa teelee am. Yow xanaa kon li doon am lépp yow la. Bu dee yaa tee lii am, d'accord ni li doon am léppit yow la. Il faut ñu waxante dëgg. Nit bu dee jëf nga te jàpp ni yow sa jëf mën na la sàng ba keroog ngay suul, jëru ngay nettali kenn. C'est parce que ñun gëmmuñu, nelawun, suñu nopp taxut, ñi ngi dégg, ñi ngi gis, suñu làmmiñ ñi ngi wax. Fii lu fi xew démb ak tey jii xam nañ ko. Kon yow du yaa ñu war a wan fi ñuy xool, du yaa ñu war a wax li ñu war a dégg. Commissaire Faye, dañu bëgg rek nga xam ni ñun Sénégal kenn mënuñu jiitu ci mbar paaka lañ. Yow du yaa ñuy wax yaay kan. Non, sa jëf daf ñuy wan yaay kan, say wax daf ñuy wan yow yaay kan. Parce que xel mi la Yàlla may ba ngay toog di wax pour Sénégalais yi dégg la, xel moomu la ñu am ba déglu la. Bu la déggee ba pare, seetantal li siy dëgg ak li si du dëgg. Xam nañ lépp, mais dañu jàpp ni jub, jubal, jubbanti du fi ba kenn. Ku nekk nag fi ne da nga génn di wax pour wane sa palmarès, wan ñu ni yow yaay lii, yaay lee. Jaru ko, jaru ko. Fii léppay leer. Barke Seexul Xaddim, boo yii faatu nii, boo yii nga xamante ni faatu na, non, du mën a naax saay noonu. Affaire bi faawu mu leer. Képp ku si taq di nga ñëw wax lan moo tax lii nga def ko, lan moo tax nga xalaate woon nii, lan moo tax nga digal ñii, wala lan moo tax nangam nangam nangam. Ku si taqul nag sa yoon newu si. Jërul kenn di wane say foor nii laa mel, maa tee lii am, maa tee lee am. Jaru ko quoi.
Salaamaaleykum. Waa ma ne gis ngeen doomu saram ndeyam ji ma fi teg, kanamam gu gudd gi mu mel ni dëmm gi mu wax moom lay nuroo. Yaa téegal sa ndey. Yow xam nga ne Europe ngay toog di saaga président Ousmane Sonko, di saaga président Diomaye, mais si bu doon Sénégal gi nga nekk, téegal nañ la sa ndey, boole la ak Farba Ngom sa lëfal ndey. Yow ngay def ak sa kanam gu dëgg ndeyam gi, nga ne da ngay ñëw Sénégal lekk Diomaye, lekk loo ciy waaj, loo ñëpp sa ndey nga jël vol ñëw. Yaa mën a duul, doomu saram ndeyam ji. Farba Ngom mi ngeen di topp, mu sàcc lu tolloog dëkk dugal ci ay mbokkam. Doomu xaj ngeen nekk Europe, saram ndeyam amu leen ko, mu leen di fay ay 100 euros, 200 euros, nga génn naan daa saaga. Ba nga saaga ba pare, ba nga tëddee nelawoo, nelawoo. Ba nga tëddee yow sax xam nga ne nelawoo, ndax alal moo la dañuy téegal sa ndey laa la wax, téegal ndeyi Farba Ngom, saram ndeyi Farba Ngom laa la wax. Ak yow mii taxaw fii di ko défendre bay saaga président Ousmane Sonko. Gis ngeen yéen, ñun tooñ bu jeexul fay du jeex. Pourtant akama laa gis ñu ngi ma lay tage rek. Booba gis naa la de, dama doon téegal ndey paa yooyu ak Kaliphone ba pare doog a ñëw si yow. Sa saram ndey, doomu xaj, ñàkk jom, góor jigéen bu mag bi nga doon.
Ku la xool xam ne yow góor jigéen nga, doomu saram ndey mi nekk góor jigéen moo tax nga taxaw Europe di saaga ñi nekk Sénégal gii. Ne boo doon góor Yàlla wala nga Baay Faal, yow doo taxaw àdduna tiim la mag nga xam ne sa vidéo dina jàll, nga ne damay taxaw di saaga président, di saaga premier ministre. Sa saram ndey, sa saram ndey, góor jigéenu saram ndeyam bi, doomu cottu ndeyam bi nga doon. Ñàkk jom, ñàkk rasu, sax ay cokk, nekk góor Yàlla di dem di défendre góor gu kattan ndeyam ku mel ni Farba Ngom. Doomu saram ndeyam, ndax ay 100 euros, 200 euros ngeen taxaw di saaga président Ousmane ak président yow sa data ndey yow, doomu cottu ndeyam bi. Sa tuunu ndey saa yoo yeewoo yow, sa tuunu ndey saa yoo yeewoo, doomu saram ndeyam ñëwal, da ngay ñëw, da ngay lekk Jomaay ak liir baak doomu dëmm xaraamata njaay yi ngeen doon, doomu lëfal ndeyam yi. Président Jomaay ak doomam boo ko lekkee si sa tuun gi la ñuy jaar génn, wala ñu jaar si sa tuunu ndey génn ba pare continuer di doxal réew mi. Doomu saram ndeyam yi ngeen doon. Xam nga ne dinaa ñëw ñàpp sa ndey da yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare bu baax a baax, di wax ni aussitôt que El Malick Ndiaye est sorti pour dire que Sénégal opposition amu fi, voilà une semaine ñu dégg benn front bu nga xamante ne front de l'opposition dirigé par des gens yi nga xamante ne démb ak bërki démb ñoom ñoo fi nekkoon. Ndeysaan Sénégal, man pour ma comprendre Sénégal daal dina jafe trop. Sénégal ngay gis pour des raisons politiques ay nit ñu nga xamante ne bokkuñu xalaat, bokkuñu gis-gis, bokkuñu sax fi ñu jëm, bokkuñu ambition, bokkuñu dara, mais ñooy jekki-jekki rek ne dañuy ànd. Te boo xoolee démb ak bërki démb dañ doon tamante sax dëmm. Man nag li ma mënul comprendre mooy nga ne nit ki dëmm la, day lekk nit, ñu toog quelque temps nga ànd ak kooku di dox seeni soxla, yéen ñaar di taggante. Question bi may posé foofu mooy ki nga doon wax dëmm la, yow yaa doon wax lu dul dëgg, wala da ngeen a nekk ñaari dëmm yu ànd tey di dox seeni soxla? Xam nga, quand je vois benn front bu nga xamante ne tey waa APR ñu nga fa, waa Taxawu Sénégal nekk fa, Babacar Gaye nekk fa, te nee na waa PDS ñëwuñu, mu retourné ci biir débat bi ci TFM, nee na il a fait 40 ans à la PDS wala au PDS, 40 ans au PDS. C'est ce Babacar Gaye là moo ñëw tey débat pour représenter front bi. Ma gis ci incohérence bu baree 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 bari bari ci paa bi li muy wax, wala waa ji li muy wax. Man waa ji li muy wax laay wax, sa Babacar Gaye, man vraiment dama koo yërëm. Am na fu muy wax nee na Ousmane Sonko du référence am. Loolu yàq say wax la, loolu yàq say wax la. Et puis Sénégal, Sénégal, Sénégal doy na waar quoi. Tey mi ngi décrier daal pour dire tey lépp lu nga xamante ne moom ànd na ak PDS ñu def ko fi, mu ànd ak APR ñu def ko fi, loolu nekk fi ba tey mi ngi koy décrier. Bi ma ciy wax mooy nee na comment se fait-il tey Sénégal ñu toog ay super yi am 40 ans di daw Sénégal. Nee na loolu yenuwul maanaa. Super yi, oto yi Biñ ko laajee ci problème transport bi, nee na Sénégal super warul am 40 ans di daw Sénégal, comme si moom 20 ans mu bokkul ci gouvernement, alors que moom bi mu fi jógee léegi c'est 10 mois mu nekkoon ci nguur gële, kenn musul dégg mu wax ko. Ñaareel bi, xam nga seetlul Sénégal bi ñu jógee ci suñu événement yi, on a eu 80 et quelques morts. Ba tey Yàlla mi ngi dogal ne booy yi amoon ay séquelles ci affaire ci émeutes yi, ci manifestation yi, chaque semaine nga dégg tey jii benn booy bu nga xamante ne Yàlla jël na bakkanam, ñu ne la dafa bal la jëloon, boobu ba léegi mu ngi traîner ay séquelles. 80 et quelques, j'ai bien dit 80 et quelques morts. Seetlu leen waa APR ak ñi nga xamante ne dañuy défendre APR, bu ñuy wax ci loolu toujours bus bi la ñuy wax, bus bi rek, comme si deux morts ñoo am ci événement yi, mu ñaar ñi nekk ci bus bi. Xam nga lu tax? Parce que ñaar ñooñu rek ñoo ci dee tabal reyu leen. Ñi ci des ñépp ay bal moo leen rey, mais ñaar ñooñu ñoo ci dee te du bal moo leen rey. Kon ñoom ñu war a xam ne ñi nga xamante ne duñ leen défendre, ñoom duñu wax ci seen wax te ñu dee ci bal, ñoom pourquoi amuñu audace su taxaw di wax yooyu moor? Mu bëggoon ngeen noppalu te xam ne Sénégal da ngeen di topp di daw rek, mais dootul tegu ci seen loxo yéen. Mën naa ko waat, Babacar Gaye consort ay Khalifa Sall yi, beeboo ngeen dem te xam jëli seen retraite politique, ngeen dem tëddi noppalu te xam ne Sénégal du tegooti ci seeni loxo yéen. Pare ngeen ci, da ngeen ko gëm ngeen ko de, mais da ngeen di dof doflu, am ñu topp ci seen ginnaaw nag uniquement pour se faire pour se pour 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 être protégé. Gis naa ay Abdoulaye Seydou Sow, man dama leen iñaane sax xool,